Gannaaw grève bi ñu fi amaloon, kàddu yu njëkk njiit lu bees bu kër gi di Poste, Mouhamadou Diaité, xam ne dina def kéemtalaay kàttanam ngir soqali kër googu di Poste, ànd ceeg liggéeykat yi. Daa ngeen ko dégg ci xibaar yi. Pencum ndaw réew mi ubbi nañu sànq session ordinaire unique bi jëm ci càmbar budget réew mi. Aminata Touré Mimi fësal génnam ci groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar. Gàmmu Ndiassane ak gàmmuwaat ca Medina Baye di am suba, tax ba taalibe yi wutali ñaari dëkk dina yooyu. Wàccaay yi daañu si ànd ak yéen ak suñuy ndaw. Bitim réew, tàggat yaram ak li ci yéenekaay yi laata lañ ci teg, laata ñuy jeexaleek gis-gis, ñu waxtaanee tey football, les mën a xaar ci saison football bi war a tàmbali suba. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su leen ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Aliou Ba moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg gi dañ koy door ak ñaxtu bu hémodialysé yi, ñi nga xam te ne dañoo amee feebaru roño te ñu toxal leen nag ca hangar des pèlerins bu aéroport Léopold Sédar Senghor. Loolu gannaaw bi ñu tëjee hôpital Aristide Le Dantec war ko defaraat. Ñoom ñooñu nag tey jii dañoo wàccan ci mbedd mi wane seen bopp. Li ko waral mooy jafe-jafe ndox yi ñuy dund foofu saa su ne ak anam yeen fa nekkee. Umu Kalsum li.
Ñu toog ci kaw tali bi jëm aéroport Léopold Sédar Senghor. Woto yi nag tewu dem lu tolloog 30 simili ci seen ay loxo fii li yaa nga ca def deret. Ñi nga xamante ni dañoo amee jàngoro roño bëgg nañu saafara nu mu gën a gaawee jafe-jafe yi ñu am ci wàllum ndox. Ibrahima Mané nekk kenn ci ñoom.
Problème ndox, souvent dialyse dafa soxla ndox, suffisamment d'eau pour benn citerne. Ñaari machine bi ñu branché, en moins de en 30 31 minutes citerne bi jeex pour deux machines. Imaginez maintenant, bari nañu, presque une centaine. Donc dire que ni, pardon, 24 pour la première heure, 24 pour la deuxième heure. Imaginez maintenant pour 48 branchements, il va falloir combien de citernes? Raison pour laquelle ñeneen ñi, ils ont jugé nécessaire pour qu'il y ait un forage.
Ci biir hangar des pèlerins, muy bërëb bi nga xamante ni moom lañ leen jagleel, ñu nga fay gis ay taataawu ndox, ay foos yoo xamante ni kubéer ya dafa xaw a ubbeeku.
Su ñuy dialyse dafay am saleté buy génn si ñun, plus toilette yi, ndox mi moo nekk nii.
Ñax ma di law, ñu dem sax ba naan foofee nag jaan yaa ngi fa ne xus. Mamadou Diousé bokk ci malade yi ñëwaat ci seeni ay jafe-jafe.
Gaa yaa ngi dee comme des mouches. Takk nañ suñu bagage ba mu jekk, ñu teg ko. Waaw, benn citerne doyul. Solution bi mooy tirer ndox mu ñëw wala ñu def forage. Ah, Dantec dañ koy jaay, def nañ lii, def nañ laa, nañ jël xaalis bi defal ñu ko ñun malade yi.
Mariama Diallo amee feebaru roño, loxo ba nag ñu daal di koy bandaas. Moom leen rek lay laaj moo ñu yokk cet gi ci bërëb ya.
Imaginel yow nga ñëw faju, ndoxu foos di génn di la fekk fooy wéree. Fu mu nekk nii fistule yu bëri ñoo infecté, ñoo ngi nii ñoo fi 3 heures du matin ba léegi soxlaatuñu citerne, lañ ñu réglé ndox mi.
Ñi nga xamante ni dañoo amee jàngoro yu roño, ñi ngi wax ni sonn nañ ci dund jafe-jafe yi boole kook seeni feebar. Ñuy wax ni bëgguñoo dund ci bërëb yi nga xamante ni assainissement bi demeewut noonu, nga xamante ni mën naa yokk seen métit. Looloo waral ñu wàcc tey ci tali bi ngir fësal seen naqaru xol.
Umu Kalsum li, naqaru xol boobu nag, ki nga xam te ni mooy directeur bu hôpital Dantec daal na ci àddu, nee na lu jaadu la, comprendre na leen ñoom ñooñu doon ñaxtu. Moom directeur bu hôpital Dantec, docteur Babacar Thiandoum, ne li waral ñàkkum ndox mi mooy baisse pression ci gox boobule, waaye nag am na ay camion citerne yoo xam te ne teg nañ ko ngir ñu mën a am ndox. Leeral ak Seydou Nourou Ba.
Directeur bu hôpital Dantec di addu gannaaw manifeste bi nga xam ne ñi amee doy di roño ñoo ko doon amal foofee ci angaaru aéroport, dem sax ba baaxe tali bi.
Waaw, problème bi mooy foofu ci secteur bi ñu nekk dañuy am souvent baisse de pression ci réseau bi.
Babacar Thiandoum di indee leer ndal ay camion citerne ñu ngi fa ngir compense, maanaam gën a yokku réseau bi doole ngir ndox mi mën fa yegg bu baax a baax.
Ñu ngi koy compenser ak ay citernes yi nga xamante ne ñoom la Sen'Eau mettre à notre disposition. Donc c'est vrai que secteur bi souvent réseau bi day xaw a wàcc, mais à chaque fois bu wàccee dañuy woowaa Sen'Eau ñu envoyé ñu ay camions citernes. Bon, Dakar nag circulation bi souvent dafay xaw a métti. Donc le matin
aussi fi ñu nekkee moo baaxul tamit, wax dëgg Yàlla.
Fi ñu nekk jàpp naa ne baax na. Wante xam nga foo sañcaan bu bees moom souvent day am ay rëq-rëq le temps que nga stabiliser.
Sen'Eau nag jot nañ ko woo téléphone, waaye daal ne ñoom laale wuñ dara ci yëf yi, ne sax jamono jile bëgguñ ci addu ndax polémique la ñu bañ.
Seydou Nourou Ba, ci mbir moom la ñuy des ba léegi. Ñii di hémodialysé yi di am feebar ñoo def dialyse, wax nañ tamit ñàkkum kaaraange, ndaxte nee nañ foofa ca bërëb bañ leen yóbbu, hangar des pèlerins, ay jaan dafay génn. Directeur bu hôpital Dantec ne dinañ saytu mbir moomu ngir indi ci saafara. Des ba léegi ci wàllum wér-gu-yaram ak ñi nga xam te ne ñooy mag ñi feesoon dellu ca district sanitaire bu Yëmbal, rawatina ñi amee cataracte. Ñoom fu nekk leen jógee ci ay bés yoo xam te ne consultation gratuite yi ñu fay amal, ONG Direct Society di koy amal foofule ngir jàppale nit ñi, rawatina ñi amee feebaru bët. Aminata Ba.
Ay patients yu bëri yoo xamante ni ci troisième âge bi la ñu bokk daal di wutali district sanitaire bu Yëmbal. Ñoom ñëpp ñu amee cataracte, ñii nag war a amal ab intervention chirurgicale. Baye Dame war a toll ci 60 ci ay at. Moom nag mu jàpp ni bërëb bi bëri ay nit dafay wane rek jafe-jafe yi nga xamante ni ñoo ngi koy jànkonteel ngir amal seeni traitement.
L'accès aux soins rek, maanaam àgg pour mën a faju. Xam nga tey ñu bëri ñi ngi toog seen kër yi, bëgg nañ faju, mais tey boo jógee bëgg a faju ba ngay paas ticket ba ngay dagg, lan lay jox rendez-vous yi ngay dox dem dikk ngay dem dikk, et puis les moyens nga ñëw ñu la ordonnance boo xam ne mënoo ko def. C'est ça, loolu rek moo tax ba camp bi fees del del del.
Seynabou Faye jóge ca Touba Toul, soxna si nag ami bile jàngoro ay at ak léegi, moom itam ñàkkub koppar doon lu ko sonal.
Botak tak moo ñu sonal. Seer na de. Dama doon dem ñu di ma bindal ay tuufaay ma di ko jënd. Taraak baadolo mënu koo fay mbala boo neewoo deelo di man doo ko moom.
Traitement bu cataracte doon loo xamante ne dafa cher lool bu ñu sukkandiku ci les malades. Tahirou Badji di sàkku ci autorité yi ngànk wàllub wérgu yaram ñu gestu leen ba ñuy faju te duñu joxe dara.
Feebar bi troisième âge bi, mais surtout jigéen ñi laa remarqué depuis bi ma ñëwee, ñoom ñoo gën a bëri. Traitement bi hôpitaux traditionnels, c'est trop cher, on avoisine entre 300 à 400 000. État bi war na xool mbir mi, dugal ko ci maladie yi nga xamante dañ koy faj gratuitement. Les gens sont aveugles.
ONG Direct Aid Society di amal ab camp chirurgie ci cataracte li ko dali 10 fan jëm ci 16 ci weeru octobre bi. Lu ëpp nag 1300 ci ay patients jot nañ leen consulter ba noppi. Fii ci Kër Massar ngir RFM, Aminata Ba.
Aminata Ba wax ci ñi nga xamante ni ñoo bokk ci USICA, di mbootaay gi ëmb contrôle aérien yi, di ñi nga xamante ni ñooy saytu wàllu dem ak dikk roplaan yi, seen yéeg ak wàcc ci aéroport Blaise Diagne. Ci ñoom nag nee nañu ay jafe-jafe nee la ñuy dund gannaaw grève bi ñu fi amaloon, seen kilifa mere leen di leen di xoqatal, te nag loolu duñ ko seetaan. Nee nañ nag loolu na dakk, lu ko may nag daañu wanewaat seen bopp yëngu-yëngal. Te liñ ci doon jën ak taskatu xibaar yi ci teewaayu Salamata Ousmane Diallo.
Syndicat bi ëmb liggéeykatu yiy saytu dem ak dikk ak roppalaan ci jaww ji, ñoom ñooy daal di nakarlu ak ñaawlu doxalinu seen directeur général ak yenn ci ay agent yi nga xam ni ñu nga liggéeyee ci ASECNA. Ñoom ñu daal di wax ni rek ñooñee diira ngi nii may ñu leen jàmm lu dul rek wër di yàq seenug der. Paul François Gomis, secrétaire général bu USICA.
Dañoo gis ne dafa am ay nit ñoo xamante ne directeur général ci boppam ak ay syndicalistes ak ay agents ASECNA yi wër di yàq suñu der, naan ñun li ñuy demandé mënul nekk, dañoo bëgg a déstabiliser boîte. Léegi nag ñun loolu mënuñu toog di ko seetaan. Loolu moo tax nag ñu génn ne dañuy dénoncer loolu.
Bu ñu sukkandikoo ci moom ba tey, secrétaire général bi lee di wax ni sax nag ci jamono ba ñu daal di amalee seen grève boobee, am na ay incident boo xam ni amoon na dox ci digganteeg roppalaan yi, waaye loolee ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa ASECNA dañ koy daal di nëpp nëppal.
Dafa am minimum de séparation yoo xamante ne dafa war a am si ñaari avion. Bu amul rek dañuy naan airpost am na. Daf ci bëri am instant yoo xamante ne bu pilote bi vigilant, bu contrôleur bi vigilant rek, accident lay jóg. Instant yooyu am na fi, mais ASECNA dafa njëkkantu génn ne incident amu fi. Incident am na fi, loolu moom dañ koy wax ndax ñun am nañu preuve.
Ci loolee ñuy daal di sàkku ci seen njiit ñu daal di may gët bu baax a baax bilek mbir ngir ñu daal ci mën a indi ak saafara.
Ñun xam nañu ne ASECNA mën na supporter ñun lu ñu ko demandé. Ñun xam nañu li ASECNA di dugal ci xaalis. Donc ñu ngi demandé ministre yi ñu bañ a déglu yenn nit ñi, waxtaan ak ñun. Fam document nag yu ñu leen jox avec des preuves à l'appui, yooyu mën nañ ci appuyer wu pour indi ay solution ci crise bi.
Am na ab réunion ba nga xam ni fas yéene nañu ko amal niki 17 ci weeru octobre, te loolee sax nag comité bi ëmb ministre yi ñoom ñoo koy daal di taxawal ngir daal di sëgg rek ci bileek mbir, xool ana yan saafara lañ ci daal di mën a indi. Waaye ñoom syndicat yi ñu ngay wax ni rek ci bileek ndaje bu fekkee ni rek ak juboo amul ci seen ku diggee, ñoom dinañ daal di wëyal li nga xam ni mooy seen xeex bi lee.
Salamata Ousmane Diallo. Ñeneen ñi xeex di liggéeykat yi nekk ci mbay mi, càmm gi ak napp gi, fan a ngi nii ñuy yëngu-yëngal. Démb sax tàmbaliwaat nañ beneen grève bu 2 fan. Loolu ngi sàkk ñu saafara seen tawat, nguur gi delloo leen koppar yoo xam seen ndàmpaay yu leen joxoon daal di koy dindi. Loolu lañ bëgg ñu delloowaat leen ko. Ni gàllankoor yi nag bëri na lu ci jëm ci wàllum napp gi. Nee nañ nag inspection, maanaam saytu gi ñuy saytu jën yi buñ ko nappee ba pare amatul, te loolu nag jar naa tiit, rawatina ci wàllum askan wi ñiy jëfandikoo jën, mën na leen indi ay jafe-jafe. Reportage Ndongo Ka ca marché jën bu Pikine.
Ci marché central au poisson bu Pikine, ay jën ak yeneen ci ay fruits de mer ñu daal di leen saam ci suuf ak ci ay taabal. Fii nag commerçant bu ci nekk di séentu ab client bu ñëw ni la saam ñaata. Waaye terewul mu daal di am ñoo xamante ni ñi ngi bàyyi xel nag qualité jën bi ñu fiy jaay, ndax gerewu technicien des pêches yi nga xamante ni ñoo war a saytu nag qualité bi la jën. Modou Sow, mareyeur nag ci marché central au poisson bu Pikine.
Tey jii mën nga fi yor jën bu nëb jaay ko nit. Jën produit périssable la, Condition yi nga xamante ne nii moom la agent yi doon teg acteurs yi, bu fekkee gisatuñ leen, mais c'est le laisser-aller, kenn ku ci nekk lu la neex ngay def.
Ñi nga xamante ni ñoo war a saytu qualité jën bi, bu nu gerewee mën naa jur nag musiba, ndax mën nañoo jël jën boo xamante ni baaxul daal di koy dugal nag ci marché bi. Bu ko defee ñi koy lekk nag mën cee jëlee ay loraange ci seen wàllug wér gu yaram. Modou Sow.
Suñu waxantee dëgg rek, ay risque d'intoxication sax mën na ci nekk. Bu ñu waxantee alxuraan rek, askan wi lu ne mën na leen dal ci biir grève bi.
Ci alxamis ji la gerewkat yi daal di xàppatiwaat 2 fan. Mareyeur yi ni bi la gerew nag mi ngi tàmbalee yàq seenug liggéey, ndax wàllug importation ak exportation wu jën yi seen lépp moo daal dee taxaw, bu nu sukkandikoo ci Modou Sow.
Li fi am kës néew cher na, da nga ko jënd ba pare doo ko mën a exporter, wala nga jënd ko ba pare doo ko mën a dugal, wala nga am ko sax ci biir dëkk bi te doo ko mën a jaay ci dul ay risque. Ay perte la ñuy jural, parce que am na ci ñoo xam ne risque yooyu duñ ci mës a dugg, duñ ci mës a tàbbi. Ñu ngi taxaw boobu ba léegi di xaar grève bi décanté wu.
Modou Sow ak ay ñoñom ni nguur gi nag war naa jug ci lii ndax mu daal dee jeex, ndax ñoom mareyeur yi jàpp nañ ni waruñoo nekk nag ñi nga xamante ni ñooy gën a loru ci bile gerew.
Ñuy ñaan autorité yi, di ñaan également syndicalistes yi, kenn ku ci nekk am loo bàyyi, am loo téye pour que situation bi décanté wu.
Ndongo Ka, Pikine, rajo Futurs Médias.
Ndongo Ka, 1 heure tegal 12 ca Xinin ak Lelor nekk ci.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Yeneen ci xibaar yi jëm ci tabb gu ñu tabbu barki démb ca conseil des ministres Mouhamadou Diaité, di inspecteur des impôts et domaines, njiit lu bees bu kër gi di poste, mu fa Abdoulaye Bibi Baldé nga xamante ne temps yëpp poste mi ngi ci jafe-jafe, liggéeykat doon sàkk mu abal leen. Moom njiit lu bees bu poste bi Mouhamadou Diaité yëkkati kaddu ne nag li mu bëgg mooy daal di soqali kër googu, génn ko ci jafe-jafe yi nekk, waaye lépp nag da ciy ànd ak liggéeykat yi. Wàllum nag restructuration, maanaam wàññi nit, nee na loolu yëpp nag li ñuy waxtaanee la ba juboo. Ñu déglu kaddu yi njëkk yu Mouhamadou Diaité.
Société bi mi ngi jànkonteel ak jafe-jafe yu bëri, waaye jafe-jafe yi ñàkkul ne jafe-jafe adduna yi sax bokk nañ ci, ndax adduna ni muy doxee léegi moo tax loolu moo war lu bëri ci jafe-jafe yoo xamante ne poste bi mi ngi jànkonteel ak moom.
Jafe-jafe yi poste yi jànkonteel, yan solution nga si fas yéene indi?
Waaw, solution yi ñuy mën a jël pour saafara jànkonteel yi, jafe-jafe yi, solution yooyu le du solution yoo xamante ne day jóge ci man kese nii, déedéet. Boo jiitee da ngay bootu ñëpp, donc ñëpp la ñuy woote ñu toog waxtaan, xool yan solution ñoo gën yoo xamante ne bu ñu ko jëlee day tax poste nekkaat poste boo xamante ne bu am doole lay doon ci économie sénégalaise. Bu soobee Yàlla, solution yooyu ñi bokk ci famille poste bi yëpp ñoo ciy gis seen bopp bu soobee Yàlla.
Jamono ji li ñuy wax mooy restructuration du lu tiital liggéeykat yi. Ci wàll woowu, lan nga mën a wax liggéeykat yi ci mbirum restructuration boobu ñuy laam-laamee?
Waaw, man li may wax liggéeykatu poste yi moo di man ak yéen, Yàlla moo ko tudd noonu, ñoo bokk famille tey. Kenn du ñëw nag ngay taxaw sa buntu kër ne dina am ñuy génn, dina am ñuy dugg, déedéet. Ñi ne ñi bokk ci famille bi, ñun ñëpp même famille lañu. Ñun ñooy toog xalaat, réfléchir, ñu déglu tam ñoo xamante ne am nañu ay xam-xam yu taxaw ci mbirum économie postale, ak tam ñu xool lan mooy dox ci adduna bi, ndaxte Sénégal mun ta dox fii ak teguñu sunu doxalin ci kaw ni adduna bi di dox. Ñëpp xam nañ ne poste tey dafa changé ni tubaab bi tudd paradigme.
Wàllum wàññi nit ñi, ñu bëri gis nañ ne solution la, ndaxte poste dafa yenu lu mu antanul ci wàllum liggéeykat.
Xam nga, wàllu wàññi nit dañ ko fi fekk ci démarche économique ak démarche gestion ci entreprise yi am difficulté, wante waxuma ne loolu mooy solution bi, parce que solution bi mun naa jóge feneen fu dul loolu.
Mu nekkoon Mouhamadou Diaité, njiit lu bees bu kër gi di poste. Wax ci wàllum liggéey ba léegi ak lu toll ci 1500 ndaw yoo xam te ne dañ leen jël ci Pôle emploi ca Guédiawaye. Loolu nag liñ ci jublu mooy daal di leen di fexe ñu am tàggat, su ko defee ñu mën a am xëy, tax ba ndaw yu bëree bëri daal di dem foofu la ca centre ba ngir mën a cee bokk ci ñi ni jël. Mama Sukan.
Ñu bari lool ngir bëgg a bénéficier wu ci opportunité bi. Ay ndaw joxante rendez-vous ci Pôle emploi bu nekk ci Géejawaay. Ci buntu bâtiment yi ñu teg fa ab liste bu ñuy inscrire ngir dugg. Ñu fekk fa ñaari xale yi jigéen yi ñu toog ci suufu bâche, ñu yor seeni dossier, seeni at toll ci 19 jàpp 22. Ñoom ñi lee di wax ni dañoo ñëw tenter seen chance ngir am ci bourse yi lee.
Ndeye Yaram Kan ñu jàppale ñu ci suñu jàng bi, ñu wàcceel tamit suñu parents yi frais yi, raison pour laquelle ñu ñëw fii pour demander ay bourses.
Ami Seck, def Naa ñaari yoon examen aw ma am information que nit ñi dañuy may ay bourse, ma ne pourquoi pas ma déposer ba xam.
Ci biir nag dem beeg dikk bi, personnel bi di jàppale demandeurs yi. Ci biir salle bi nag, lu ëpp juróomi box ñu installé ko fa ngir enregistrer ndaw yi. Ndiak Fall mooy coordonnateur bi le projet.
Boo xoolee ci demande yi ñu am, ñu ci ëpp mooy xale yoo xam ne ñu soog am bac. Ñeneen tamit ñu am BFEM, dem ba tribunal, mënuñu am bac, bëggaat tamit formation professionnelle. Donc mu nekk formation yoo xam si am solo la, day tax xale am qualification, am métier, mën a am liggéey.
Bu nu sukkandikoo ci moom, 2021 ba léegi lu ëpp 3000 ndaw enrôlé nañ leen.
Fii si Guédiawaye, ci ANPEJ, recevoir nañ plus de 1120 demandes yoo xam si ni ci wàllum emploi la. Ëpp 135 ndaw wutal nañ leen ay xëy ci wàllum formation duale bi, muy école entreprise. Beneen bi nga xam si tamit mooy DER, amoon nañ 1141 demandes pour une enveloppe de 207 millions. Ba tey jii ma lay wax nii 1647 ndaw yu Guédiawaye ñëw nañ inscrire ci formation yooyu noonu.
Naam, bu fekkee benn jéego teg nañ ko, Géejawaay di xaar ba tey centre de formation professionnelle am. Mame Astou Kane, Géejawaay, rajo Futurs Médias.
Mame Astou Kane. Des ba léegi ci wàllum xëy ak enquête nationale boo xam te ne ANSD moo ko fësal, mu wane ne ñëpp ci doomu Sénégal yi ci bëccëg bi daañu def ay mbir yoo xam te ne amulu leen benn njëriñ. Nee neen sax boo jëlee bëccëgu lëmb, daanaka 17 waxtu ci loolu lañ koy def. Tax nag ñu daal di laaj askan wi nag lañu gisee lu ni mel. Nee neen nag bokk na ci li ko waral ñàkkum xëy ci réew mi. Reportage Serigne Saliou Seck.
Rond-point Sam, ci kanamu benn jaaykatu café, lu ëpp 10 ndaw daldi wër taabal ji.
500 775.
Léeg-léeg ñenn jukk may seen moroom ñu toog. Ndaw yi ne daanaka bëccëg gi yépp fii lañ koy def. Ñu ne nag li ko waral moo di ñàkkum xëy kese.
Loolu système bee doxul rek. Gars yi bëgguñu toog de, mais dëkk bi moo amul liggéey. Jeunesse bi bëgguñu toog, mais dañ gisul luñ jàpp. Te boo tegee sa café Touba ci angal di ko jaay, mairie bi ñëw. Nga teg sa taabal, mairie bi ñëw. Yónni la ay problème ne la nii naa ko bi yaa ngi koy xatal wala yaa ngi koy yàq. Kenn bëggul toog, ñëpp a bëgg a liggéey, mais dañoo gisul jeunesse bi lu ñu jàpp.
Mandumbe moom daal di gis ni gaa ñi dañoo bëgg lu yomb, ndax ab liggéey du leen fekk fii ñu toog.
Café yi nga xam ne léegi moo nekk ci angle yi léegi, gars yi tamit jéemuñu jóg, jéemuñu góorgóorlu liggéey. Dëkk bi su dëgëree tamit da ngay jóg chercher travail, jaayante, sabablu. Mais gars yi bëgguñu liggéey ouvrage, bëgguñu liggéey chantier, bëgguñu liggéey menuisier métallique. Liggéey bu yomb la ñu bëgg. Dugg ci pari foot bi, jouer, gagné benn 100 000, benn 200 000. Léegi nag pari foot bi, xbet bi nag moo gën a tayalloo gars yi. Il faut ñuy liggéey, am métier, am profession, parce que président mënul nekk fépp. Ñoo war a jóg sabablu.
Leneen loo xam si étude bi jëm ci emploi du temps bu sénégalais yi daal dina koy fésal moo di ne jigéen ñi dinañ def lu jege benn waxtu ci kanamu bool bi. Nekkit loo xam ni yenn ci ay jigéen yoo xam si daje na nag ñoom ci mbeddi Ndakaaru yi daal dinañ koy nangu ba noppi yokku ca ne mbir la moo xam ne si dafa bokk ci dunduk askanu Sénégal.
Am.
Serigne Saliou Seck. Dañuy dem ca Assemblée nationale. Foofu nag sànq ñu ngi fa doon amal ubbite session ordinaire unique bi at mi jëm nag ci wàllum càmbaru budget bi nga xam te ne moom la ñu nattal nguur gi mu war ko liggéey ci at bi di ñëw di 2023, di budget bu toll ci 6400 milliards de francs CFA. Ci nag li nga xam te ne war nañ ko waxtaanee bokk lañ ci budget boobu, waaye itam projet de loi boo xam te ne dafay dindi loi bi dagawaloon ay village de reclassement fii ci réew mi, maanaam fi gaana yi doon nekk ñi ngi am ne feebaru ngaana dëkk yi ñu dëkkoon, village de reclassement social, loolu tamit da koy dindi. Leneen li fa fës moo di ne Aminata Touré moom, premier ministre bi woon, ni mu ko waxee woon, daal dinay jébbale bataaxal ngir wane ne bokkatul ci groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar. Kumba Sanjaan Fay.
Session ordinaire unique 2022 2023 tijji ci discours njiitub pencub ndaw réew mi, docteur Amadou Mame Diop, ñu mën ci jàpp ñaari tekkal ndombal tànk. Bu njëkk bi di Aminata Touré mi présenté lettre bi wane ne moom démissionné na groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar. Lettre la bu mu jox président Assemblée nationale, moom lee xamle ko ci ndaje bi. Bañ ci génnee, député yi bokk ci boobee groupe parlementaire ak député APR yi di parti politique bi Mimi Touré bokk, ñoom nee nañ gis nañ loolee te dégg nañ ko, te dinañ gis fan yi di ñëw wala ci séance yii di ñëw ana ni ñu na ma doxalee ak Mimi Touré moomee fas yéene leen amaana diir mbagg ca biir Assemblée nationale. Moom mi nekkoon directrice de campagne Benno Bokk Yaakaar ci élection législative yi ñu génn. Beneen démission di bopp honorable député Soxna Dieng Mbacké, moom nag nee na dafa démissionné pour convenance personnelle, maanaam ngir ay mbiru boppam, ñu daal di ko fay wuutu. Mu bokk ci lu ñu mun a jàpp tey ci ouverture session ordinaire bi, ñaari projet de loi yoo xamante ne nguur gi moo ko dugal. Benn ci projet yooyee ñeel loi de finance bi, ndax ministre yi dinañ jàll benn par benn Député yi fas yéene voté budget bi nga xamante ne moom la ñu jagleel seen i programme. Benn projet de loi ñeel déclassification village yooyu nga xamante ne dañ leen classifié woon ñeel feebarub lèpre di Ghana. Ñu bëri jàppoon na injustice sociale la, discrimination la. Projet de loi bi dugg na Assemblée nationale. Am na it ñeent ñu bees ñu dugg ci Assemblée nationale doon ay député. Ku ci jëkk di Koura Ndiaye, ñu gën ko xam ci Koura Macky, moomee remplacé Soxna Dieng Mbacké. Mu bokk ci ñoom Souleymane Ndoye, doon président conseil départemental bu Rufisque, bokk ci APR, doon it député bu CEDEAO. Bokk ci ñoom Ramatoulaye Sawo, doon député bu Goudiry, bokk ci APR, ak Khadiata Diallo, doon député Kédougou, bokk ci APR. Ñu wax ne ci 165 député yi nga xamante ne ñooy siège Assemblée nationale, 154 ñoom ñoo teewoon. Mu bokk ci ñoom député yu Benno Bokk Yaakaar, yu Yewwi Askan Wi, yu Wàllu, waaye it ay député non inscrits.
Kumba Sanjaan Fay, une heure tegal 21 foofa ca place Soweto ci Assemblée nationale.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Yegg si ci pàcc bi ni jagleel wàllum diine, xew-xew diine ci njeexitu ay bés bi, muy nag gàmmu Njaasaan di màggal ngente yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xew-xew bi di am suba foofu la ci dëkk dënk bi di Njaasaan. Waaye nag ci wàllum wàccaay yi, mbir yi des na ba léegi, ndaxte salle ba ñu war a amale cérémonie officielle bi, liggéey yi noppeegul, dafa taxaw bu yàgg ba léegi. Waa comité d'organisation bi ñoo ko xam ne, waaye nag ñi yor wàllum communication gàmm gi, ñoom leneen lañu wax. Ñoom neneen état bi lépp lu mu waxoon ak ñoom matal nañ ko ba mat sëkk ci wàllum gàmm gi. Cheikh Anta Diop.
Amoon njaaxare ci tali bi jóge ci route nationale bi ba biir Ndiassane, lu jëm ci wàllu ndox mi, courant bi. Waaye Hamza Kunta mi di coordonnateur cellule communication bu gàmmu bu Ndiassane nee na xel dal na, ndaxte liñ ci doon tiit daanaka lu ci bëri saafara nañ ko.
Wax dëgg Yàlla, li ci ëpp mën naa ne respecté nañ ko à 90%. Gis nga Ageroute, liggéey bu am solo bi nga xam ne ko def. Gis nga tamit waa service d'hygiène, liggéey bu am solo, waa ONAS, Sénélec, Sen'Eau.
Waa Ndiassane it di sàkku ci njiitu réew mi ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo yoroon liggéey bi jëm ci salle bu mag bi ñu daan périer gan yi, muy cérémonie officielle bi. Nee nañ de salle boobu daanaka ay at a ngi nii liggéey bi daa taxaw.
Bëgg nañu ñu gën ñu ci jàppale, mooy mbaar mi nga xam ni fa la ñuy defee cérémonie officielle, ndax mën naa ne cérémonie officielle bi indiwaat ko fii demande sociale la, ndax 2 at yi yëpp dañu ko dem def ci biir tente boo xam ne bu restreint lay doon, ñenn rek ñoo ko daan teewee. Ren nag ñu indiwaat ko fii nga xam ne moom mooy place bii nga xam ne dina jël 2000 nit. Waaye ku ne gis na travaux yi fi mu toll, sooxe na lool. Ñi nga xam ne ci seen loxo la ne, sëriñ bi mi ngi leen ciy tàllal loxo, ndax fii ay milliers de personnes ñoom ñoo fi war a ñëw.
Ngir jàppale nag jaaykat yi jógee ci sous-région bi ak ñiy gàmmu si ren jii de, coppite am na ci ay tente yoo xamante ne def nañu ko ci biir Ndiassane.
Dafa xëy di taw, te ndox moomu pèlerin yi ñëw ak commerçant yi ñëw, suñu ci jëlul ay matuwaay rek mën na leen a sonal. Moo tax ñu wut ay bâches yu sophistiqué.
Comité d'organisation bu gàmmu bu Ndiassane nag rafetlu lool nag taxawaay bi nga xamante ne sous-préfet bu Pambal taxawu na ko ak gouverneur bu Thiès ngir ñu amal ren ji gàmmu Ndiassane ku mucc ayib. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop di kenn ci sunu ndaw foofa ca Ndiassane. Keneen ci sunu ndaw yi di Maguette Sow, moom nag def wax ci lu jëm ci wàllum Ndiassane, nga xam te ne soxla nañu 100 milliards ci suñu koppar ngir daal di yeesalaat dëkk ba, di loo xam te ne ñor lool njabootu kunti ya fa nekk. Ñu déglu ko moom Maguette Sow.
Projet bu mag la lii di commune de Ndiassane taxawal. Bu ñu sukkandikoo ci Sidy Lamine Ndoye, bokk ci ñi jege loolu xilaafa gi, projet bi nag bokk na ci poñam yi gën a mag di éducation ak assainissement.
Tey jii ñu tëgg benn programme bu ñu tudd programme de modernisation de la ville sainte de Ndiassane. Dafa transversal, laal aspect vie bi yëpp, dafay laal aspect éducation, laal aspect culturel, laal aspect culturel, laal aspect assainissement, laal aspect environnement, laal aspect éducation. Domaine yooyu yëpp def nañu ay études approfondies sur le plan des priorités, sur le plan aussi du diagnostic participatif, ni actuellement ci wàllu éducation soxla nañ fi par exemple benn lycée ak benn université boo xamante ni day jàngale wàllu technique, mais en même temps day jàngale aussi wàllu l'islam ak arabe. Def nañu dossier bi mu nekk benn liggéey intellectuel boo xam ni liggéey nañ ko. Maquette bi sax, incha Allah, dinañ ko publier ci biir gàmmu gi.
Fii nag ba 2035 la ñu jàpp ne liggéey bi bu ñu ko tàmbalee dina jeex, waaye nag ngir loolu rekk am, faaw ñu am financement buy toll ci 100 milliards ci suñu ay koppar.
Projet bi, buñ ko xaymaa, xayma bu gën ndaw, mun nañu xalaat ni mun naa egg ci 100 milliards. Ci moyenne bi mun nañ ni mun naa egg 50 milliards ci li gën a prioritaire horizon 2035.
Ngir nag ñu tàmbali liggéey bi, Sidi Lamine Ndoye di ñu xamal ne ndimbalu état du Sénégal rekk lañ ciy xaar. Ndiassane, Maguette Sow, rajo Futurs Médias.
Maguette Sow. Bu ñu jógee Ndiassane.
Yi dem ci beneen dëkk dine di Medina Baye ca Kaolack. Foofu nag ñi fay gàmmuwaat suba ci samedi ji, tax ba taalibe yi fees dell foofu lay, rawatina nag ca booru jumaay Medina Baye ak kër Cheikh al Islam Maulana Cheikh Ibrahima Niass. Reportage sunu ndaw lañ toogal foofu ca Kaolack, Abdoulaye Diassine Diallo.
Yoon wi dem ci juma bu Medina Baye bi, policiers yi dañ leen daal di baare. Benn oto ak Jakarta du fa jaar, ay piéton rek ñoo fay am accès. Ku ci mel ni Pape Diané, ñu daje ak moom ci biir buntu juma bi.
Ñu ngi fii si Medina Baye, ñu ngi Medina Baye. Comme ñu amuñu woon possibilité ñëw si gàmmu gi, moo tax ñu ne nañ def tout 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 pour fekkiwaat gàmmuwaat bi fii si Medina Baye. Ñu ngi si fief Cheikh al Islam, xalifa fayda bi. Vraiment di kontaan si ñëwaat si gàmmuwaat bi, di ñaanal xalifa bi bu baax, di ñaanal imam Akbar, imam Cheikh Tidiane Cissé, di ñaanal ñëpp daal, di leen ñaanal jàmm, di wax ñëpp gàmmuwaat ak jàmm, incha Allah.
Beneen bërëb bu taalibe yi di gën a visiter mooy rek kër Cheikh al Islam, fu sorewul dara juma bu mag bi. Ci buntu néegu Cheikh Ibrahim Niass la ñu daje ak taalibe bi.
Ñun dañoo habitude bala ñuy dem ci nga xamante ni moom mooy dëkkuwaayam, ñëw fi nga xamante ni moom foofu la nekkoon, nga xam ne mooy néegam. Bu jógee foofu doog a dem ci fi nga xamante ni moom mooy saxuwaayam, moom mooy fi ñu ko def, mooy rawdu bi, incha Allah. Loolu mooy suñu habitude.
Comité d'organisation bi nag mu ngi liggéey bu baax a baax ngir gunge disciples yi ci célébration gàmmuwaat bi fii ci Medina Baye. Abdoulaye Diassine Diallo, Medina Baye, Rajo Futurs Médias.
Abdoulaye Diassine Diallo. RFM fas yéene ànd ak yéen kon ci ñaari xew-xew diine yooyu, gàmmuwaat ca Kaolack, naka noonu tam gàmmu bu Ndiassane.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Burkina kon Georges Déthié lañ ci àndal. Ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Burkina Faso lañ koy tàmbalee, ñu fay door tey jii waxtaan yi yu waa réew ma seq di assise nationale.
2 fan lay doon, tey ak ëllëg. Buñ ca noppee ci yooyee waxtaan, ña ca bokk nag daañu adopté ab charte de transition, waaye itam tab ab njiital transition ba. Kumba Sanjaan Fay.
Kenn ci ñooñee jël nguur gi muy capitaine Marcel Meda, moom moo lire message up capitaine Traoré mi nekk ci donkaas gi. Boobook léegi ñu nangu woon nguur gi ci président Christian Marc Kaboré. Assises yooyee dajale lu tollook 300 nit, moo xam ñu bokk ci armée bi, police, organisation, kuréel yi tënku ci cosaan ak aada, kuréel aada yi, diine gi, société civile, syndicat, parti politique ak ñi nga xamante ne victime lañu, ñu déplacé woon leen ci attaque yooyee jihadiste yi defoon. Burkina Faso di ko dund 2015 ak léegi. 24 janvier ci at bii lañ daal di woon daaneel président ba fa nekkoon, mu nekkoon président moom Traoré. Moom capitaine Traoré jëloon nguur gi, waxoon na ay assises dinañ ko def, ab projet de charte de la transition dinañ ko def it. Projet boobee nag, bu ñu ko tegee, moom président de transition bi Traoré, moom kenn du ko mën a élire ci élection présidentielle, du ci bokk, du bokk ci législative, du bokk ci municipal. Noonu la ko projet bi xamle. Ñu wax ne attaque yooyu nga xamante ne groupe armé yi bokk ci Al-Qaïda, naka noonu yi bokk ci groupe État islamique bi dañ koy faral di def, faat na ay junni junni bakkan, tax ba lu tollook 2 million doomu aadama daal di jóge Burkina dem ci yeneen dëkk atub 2015 ak léegi. Lu ëpp 100 boo jël 40 ci ñoom nag, nguurub Burkina mënatu leen contrôler. Ñoom ñi ngi ci frontière yi nekk diggante Mali ak réew Niger.
Georges, dañu dem ba Bénin. Foofu l'armée ba xam na ne gàntal na pexe terroriste yu fa bëggoon amal ak cong.
Loolee ngi amoon talaata ci ngoon, waaye démb lañ ko xamle ci ab communiqué bu état major bi. Ñu ne 8 terroriste nag faat nañ leen ci loolee, teg nañ loxo itam ay matériel de guerre, matériel u jokko ak itam acquisition. Communiqué bi leeral ne terroriste yi dañoo bëggoon a dugg ca camp wu l'armée ba ca Matéri, ca nord ouest Bénin.
Ca Maroc lañ jëm ak nit ñi nga xamante ni ñoo ñàkkoon seen bakkan ca Melilla ci weeru juin. Justice bu Maroc daal na ci daan ne toll ci 15 nit yoo xamante ne dañoo bëggoon a dem mbëkk yi, ñoom ñu teg leen ay daan kaso.
8 migrants ya 3 atu kaso lañ leen daan, 7 ñu daar leen 2 atub kaso. Chambre criminelle bu Nador moo jël dogal gu ni mel. Ñoom nag jàpp nañ ne dañoo dugg ca biir Maroc te duggin wa jaarut yoon, ak itam violence ba nga xamante ne ñu ngi ko tegoon ay agent force publique, naka noonu itam bañ a samonteeg li nga xamante ne ñoom moom la leen ñu yor kaaraange gi digle woon. Waaye nag tribunal bi teggi na tuuma gi nga xamante ne moo jëmoon ci wàllu attroupement armé. Défense bi nag ne dana yóbbu mbir ma ca appel. Weeru juin gi ñu weesu, lu xaw a toll ci 2000 migrants, ña ci gën bëri nag Soudan la ñu cosaanoo, dañ bëggoon a dugg ca Espagne fële ca Melilla, waaye mujjuta antu. Waaye laata loolee sax dañ doon jàppanteeg ñi nga xamante ne ñoo di takki der ya. Ñu ne nag 23 ñoo ci ñàkkoon seen i bakkan. Lim boobu kilifa yi Maroc ñoo ko joxe, waaye benn kuréel bi nga xamante ne day xeexal ak yelleefu doomu aadama foofu ci Maroc ne 77 migrant ñoo ca ñàkk seen i bakkan. Am na ñu ñàkk seen i bakkan ci wàllum migration ba léegi. Garde côte yu Tunisie gis lu toll ci 15 néew ca waaxuk Mahdia. Loole nag ñi ko xamle demu ñoo di agence de presse officielle ba Reuters eggee ñu ko. Ñu yokk ci ne nag kilifay réew ma ñu ngi def lépp ngir xàmmee ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñàkk seeni bakkan te ay migrants africains bokk ca. Jeexaleek forum africain bi jëm ci wàllu entreprise yeeg ak yelleefu doomu aadama bi doon amee ca Accra jeex na démb. Lu toll ci junniy doomu aadama jóge ci ay réew yu bëri, 89 ñoo doon waxtaanee lépp lu jëm ci wàllu développement continent bi ak itam ni entreprise yu fas war a def ba sàmmonte ak yelleefu doomu aadama. Ñaareelu édition ba nag ñu ngi ko jàpp atub 2023. Dem ba ca Accra fekki fa Amadou Sabar Ba.
Will help us move the agenda forward. Thank you.
Ghana la mu sumboon am na ca ndam ci première édition bu forum africain ñu jagleel ko entreprise yi ak droit de l'homme. 3 fani waxtaan, expert, organisme internationaux, société civile, gëstukat yi amal ay waxtaan yu yaatu jëmale ko ci lii di àq ak yelleefu doomu aadama, muy lu rafet lool bu sukkandikoo ci docteur Michel Youboué, directeur exécutif bu groupe de recherche ak plaidoyer ci wàllum industrie extractive, di organisation société civile bu nekk ca Côte d'Ivoire.
Un forum très intéressant.
Bi mooy bu njëkk ñuy organiser forum bu mel nii ci continent bi, nekkit loo xam ne si daanaka bépp bànqaas lay dajale, moo xam gouvernant yi, société civile bi ba ci yeneeni organisme. Nekkit loo xam ne si lu am solo la daanaka ci wàllu waxtaan, waaye tamit jokkook jokkalante. Leen ci sabab nag moo di fexe ko yeesal ngir at male di ñëw.
L'année prochaine.
Maroc jot naa am plan d'action national jëmale ko ci wàllum démocratie. Forumu Accra bi dafay ñëwoon ngir weccoonte xalaat ak yeneen dëkk yi. Mokhtar Did moo fi teewal Maroc.
La participation du Maroc.
Réew Maroc lim ci bokk moo di ngir gën a waajal déggoo gi, waaye tamit lëkkaloo ak yeneen i réew, waaye tamit gën a lawal li nga xam si moo di expérience bi nga xam si amee nañ ko ci dendu Afrique. Li nu mébét moo di gën a jëmmal li nu xamee fii, ndax nag Maroc daanaka am na plan stratégique am ba noppi.
Qui s'appelle le PANDDH.
Ñi fi teewoon joxante nañ rendez-vous 2023 ci ñaareelu forum africain bi ñu jagleel entreprise yi ak àq ak yelleefu doomu aadama. Mu nekkoon Amadou Sabar Ba fii ci Accra, capitale bu Ghana, ngir rajo Futurs Médias.
Kon boo ko El Hadj Ndiogou, foofu la ñu yemale xibaaru biti réew.
Jaajëf Georges.
RFM Sport.
Yegg si ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Youssouf Bodian. Youssouf, ñu ngi lay nuyu.
Di la fay, Hadj Diogo, di nuyu ñëpp.
Football lañ koy tàmbalee ak tournoi barrage Coupe du monde ci jigéen ñi. Sénégal xam na ñi mu war a dajal.
Tirage au sort bi tey ci suba lañ ko doon amal ca Zurich, ca Suisse. Gaynde yu Sénégal, groupe B bi lañ nekk, ànd ci ak Haïti ak Chili. Chili sax moom jongante na Jeux olympiques yi mujj yi ci atum 2021 ak tamit Coupe du monde bu jigéen ñi bu atum 2019. Cameroun mooy beneen réew bi teewal Afrique ci compétition boobu la. Ñu ngi ci groupe A, ànd ci ak Portugal ak Thaïlande. Groupe C bi moom kot moo am kon ñeenti équipe: Chine, Paraguay, Panama ak Papouasie Nouvelle-Guinée. Jàppale ni kon équipe yi jël place bu njëkk bi ci seen groupe ñoom ñooy qualifié kon ci Coupe du monde bi. Ñetti équipe lay doon. Coupe du monde boobulee weeru juillet lañ koy amal 2023 ca Nouvelle-Zélande. Foofu sax la ñuy amalee tournoi barrage bi ca le 17 ba le 23 février 2023, ngir xam kon yan mooy ñetti équipe yu mujj yi qualifié ci Coupe du monde football ci jigéen ñi.
Football la ñuy des ba léegi, waaye fii ci biir réew mi ak lu soxal Linguère bu Saint-Louis. Amara Traoré nag du laajaat beneen mandat ni président bu Linguère.
Moom mi nekkoon ancien international, ancien sélectionneur bu Sénégal, nee na kon day yem ci benn mandat 4 at kon bi nga xamante ni moom moo jeex ni ki tey. Amara Traoré wax ko jamono ji nga xamante ni ñu ngi waajal assemblée générale bu Linguère bu Saint-Louis, tey ci ngoon lay doon. Suñu naataango bi di Baba Aydara, nekk taskatu xibaar, moom ba fi mu toll nii moom la ñu xam ni nee na bëgg na samp kon dëdëm ngir yor équipe bu Linguère. Ñu ànd ak Ousseynou Diop foofu ca Ndar.
Amara Traoré di président bu Linguère bu Saint-Louis nee na du sampaan ndëndëm ci assemblée générale bi nga xamante ni tey jii lañ ko war a amal. Loolee mi ngi ci xamle ci page Facebook bi nga xamante ni comité directeur bu Linguère bu Saint-Louis moom moo ko moom.
Mu xamle ni biñ ko falee ci atum 2019 ba 2022, liggéey bu rëy la liggéey ci Linguère bu Saint-Louis. Bokk na ci Linguère ba mu demee ci Ligue 2 bi, mu daal di fexe mu dem ci Ligue 1 bi. Moom Amara Traoré taxaw itam ñi nga xamante ni ñooy joueurs yi ngir jafe-jafe yi dañ am ci wàllu payum salaire, loolee ñu daal koy dakkal. Linguère bu Ndar, yenn ci ay joueuram ñu daal leen di dëkkal, taxawu leen itam. Ñu bari ci ay joueurs Linguère yi nga xamante ni ñu ngi woon ci équipe bi, tey jii ñu ngi ci Europe wala ci yeneen réew yi nga xamante ni ñu ngi ci Afrique. Amara Traoré bu fekkee du doon président bu Linguère, am na kenn koo xamante ni moom samp na nëndëm. Baba Aydara lañ koy wax, muy journaliste boo xamante ni ñu si bari xam nañ ko. Moom mu jàpp ni Linguère bu Ndar jamono ji jafe-jafe ya muy dund ak nañu war a soppi xar kanamam mën na ca dara.
Linguère li fi am daf noo doyul, te ñu gis ni mën nañu def li ko gën. Buñ ko gëmul woon nag duñ fi taxaw.
Assemblée générale bu Linguère bu Ndar tey jii lañ koy amal bu 17h jotee ci siège bu Linguère. Waaye ñu ci bare jàpp ne ni mbir yi boo moytul dina am coow, ndaxte ni nga xamante ni moom la ñu naree fale président ba, ñu ci bare àndunu ca. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Linguère bu Saint-Louis boobule dina bokk ci Ligue 1 bi door suba ci samedi bi. Juróom-ñaari match ñooy am kon week-end bi. Bokk na ci match yi gën a fës AS Pikine Génération Foot. Ci janoo ak tasatu xibaar yi, ñaari club yi wax nañu seen bébét jëm ci saison bi ju jëm. Ñu ànd ceeg Rokhaya Samba Diouf.
Ñaari équipe yu mag yi ci championnat sénégalais bi dinañ jongante dimanche. Ndaje bi nag ñëpp doon ko xaar ci ubbite saison bi. Mbëbët bi mooy club bu Jéeni Biram Ndaw bi des ci Ligue 1 bi, donte seen équipe bi ay xale ñoo fa nekk. Bëgg nañ fayu ci AS Pikine mi leen daanoon daaw. Bale Jiba, coach bu Génération Foot.
Objectif bu championnat bi mooy liñ la wax rek, équipe bu ndaw la ñu yor, dañuy wut maintien. Léegi nag lu waay fekk ci yoon bi te mën koo jël, ñu jëli ko. Mais tey objectif numéro 1 bi mooy maintien bi et puis tàggat suñuy xale pour ñu gën a pare ci compétition.
Donte sax am na ay jafe-jafe ndax ay joueurs yu jóge ci club yi, waa AS Pikine ñoo ngi wëy di am yaakaar mu fas yéene am ay poñ yu bari ngir gën a nekk ci kaw. Ngagne Demba di adjoint wu coach AS.
Départ Lamine, ñun on l'a senti déjà en fin de saison, donc déjà moom demoon na avant saison bi jeex, donc xawoon nañ ko sentir. Je pense que cette année ak recrue ñu am, je pense que loolu aussi sóoraale nañ ko pour am un profil boo xaw a jege, xam nga. Donc par rapport aussi ak objectif, je pense que ni une équipe bu mel ni AS Pikine, donc chaque année son ambition ñëpp xam nañ ko, mooy jouer les premiers rôles. Je pense par rapport au match bi ñuy jouer dimanche, je pense que ni atu la ñun déjà ñuy jouer à Pikine ba pare aussi jouer adversaire la ba aussi du fermer le jeu. Je pense dafay nekk un match plaisant, te ñun genre match yooyu daf ñuy servir quoi, daf ñuy jox beaucoup de possibilités.
Duñu dàqal match yi, donte sax Coupe du monde baa ngi ñëw. Dinañ amal ay match bés yu Sénégal dul football bu ñu sukkandikoo ci ligue bi.
Incha Allah kon suba nañ door multiplex bi fii ci RFM di ko dalee ngoon bi, ànd ceeg Abdoulaye Diaw ak suñu équipe yi nekk ci terrain bi, incha Allah.
Incha Allah kon suba lay doon. Youssouf, gannaaw football ñu wax lu soxal wàllum rugby ak tournoi bi di Africa Cup ak 15 ci wàllum jigéen ñi, tey lay tàmbali.
Match bi mu njëkk bi le 15h lay doon tey ci ngoon, diggante Sénégal ak Tunisie. Tunisie moo yor raaya bi ndax moo ko gañoon daaw. Tunisien yi nag ñoom ñooy kon favorite ci jongante bi, waaye Sénégal gaynde yi jàpp ni ñoom it dina am dañ am wàll ci match boobu. Seen capitaine Eve Nassalan lay wuyoo, ñu déglu ko.
C'est une belle équipe. En tout cas, on a eu à s'affronter l'année passée.
Équipe bu xarañ la ñu dajal daaw ci rugby à 15 bi, naka noonu ci qualification rugby à 7 bi.
Donc c'est une très belle équipe en tout cas. Je dirais qu'on s'est bien préparé. On s'est bien préparé.
Préparé nañ ni mu waree ngir daal di yokk niveau bi. At bi wees ci pelouse bi la ñu joué woon contre Tunisie, kon xam nañ li ñuy xaar ci noonee daal la ñu sukkandiku pour mën a préparer wu mën a jouer tournoi bi.
Afin de pouvoir jouer le tournoi, inchallah.
Eve Nassala kon di capitaine équipe nationale rugby à 15. Koumba Sagnane Faye moo tekki ay kàddoom. Sénégal Tunisie 15h. Ñaareelu match Sénégal bi di match bu mujj bi seen diggante ak Madagascar lay doon mardi bu 15h jotee la.
Jërëjëf, ñu lay sant bu baax Youssouf Bodian.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci dal leen ak jàmm. L'Observateur tey dafa soppeeku député xëy ca pencum ndayu réew mi di Assemblée nationale. Journal Futurs Médias bi ne la ko waral moo di tey ji la session ordinaire ba di ubbi, atum député yetta tàmbali. Waaye yéenekaay rue 15 angle corniche bi nee na session unique bi nar tey yomb benn yoon, te boo moywul dina mel ni keroog ba ni tabb président Assemblée nationale. L'Observateur ne vote budget bi, mbiri amnistie Karim Meïssa Wade, Khalifa Ababacar Sall, Aminata Touré ak projet de loi ba mu fa yóbbu, lii lépp tax na ba mbir mi du yomb. Bés bi la journée moo tax session bi Ordinaire. Oumar Youm mi président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar ne ñoo ngi xaar député yi fare ci ku jégi ñu nekk ñu responsable. Aminata Touré moomu, maître Oumar Youm ne ñoo ngi koy may bët. Aminata Touré ne dina dem ca pencum ndawi réew ma te du faale benn yoon gaa yi farek Benno Bokk Yaakaar. Malick Kébé mi farek Yewwi Askan Wi ne ku yaakaar ne di nga fa andi budget bu la neex ñu la koy votel, yaa ngay nax sa bopp. Président Macky Sall nee na ay farandom bu ñu nax seen bopp, oto yi ñu yore léegi da leen koy luye. Le Quotidien ne njiitu réew mi di président Macky Sall kay dafa dugal frein, ne léegi oto yi gouvernement bi ak yu cabinet présidentiel bi da koy luye gaañi. Les Échos ne ba noppi nag ne ñin koy jox itam dañ koy limité. Vox Populi ne gannaaw téléphone yeek dëkkuwaay yi, bile yoon oto yi gaay yi di dawal le président Macky Sall ciblé, nee na yépp lay nangu, ñi mënta ñàkk rek ay am te dañ koy luye. Lii tax journal bi jàpp ne président yetu kel la génneel gaay yi. Le Témoin ne ñoom gisuñu loolu. Yéenekaay bi ne boo seetloo, président Macky Sall ay farandoom di waa APR la wéy di tànn di leen jox bànqaasi réew mi, kum ci folli ministre woowaat la def la PCA wala directeur général. Lii tax journal bi samp laaj ne ndax président xelam nekkul ba tey ci troisième mandat? Tribune yéenekaay ne aha kay, te loolee bokk na ci li tax ba président Macky Sall bëggut a tàqalikook ay farandoom. Kuñ ci génne ci buntu néeg baat yootuwaat na la ca fenêtre ba. Lii tax journal bi jàpp ne am na lu mu nar. Enquête yéenekaay ne gannaaw enquête bi mu def ak lu mën di nar moom président Macky Sall, bu mu ci yaakaar waa gauche bi, ndax nag muy PS di AFP, LD, AJ ba ci PIT, parti la yoo xam ne bu ci nekk ba fi ki ko doon jiite bàyyeekoo dangaa mel ni ku réer. Ñi réer jamono ji ñoo di ñu jege woon lool président Macky Sall. Walf Quotidien ne Moustapha Cissé Lo, Youssou Touré, Mor Ngom, Benoît Sambou, ñii nit lañ yoo xam ne ay baay faali président Macky Sall lan woon, waaye fi mu toll dafa mel ni seeni mbir dafa jeex ci làng gi. Évidence yéenekaay mel ni ku naan mbiri Yàlla rek dul jeex. Ku ko weddi laajal Abdoul Mbaye, Hadjibou Soumaré, Souleymane Ndéné Ndiaye wala sax Aminata Touré mii tey. Ku ci nekk ci ñoom ay jamono ci ginnaaw ilimaani jëwrin nga woon, ñu la daan woowe premier ministre. Tey jii nag ñoom ak ñëpp ñoo yam. Le mandat ne Mimi kay moo ngi dëgër dëgër lu ba tey, ndax fi mu toll bu fekkee ne am na ñaar ñu sonal huit président Macky Sall, kenn ki moom la. Lenn li moo di La Poste. Le Vrai Journal ne ay nërmeel mu loxob Siré Dia ak Bibi Baldé jugu ca. Tey jii ñu teg fa Mouhamadou Dieyité mu nar caa bay waaram, waar ci tool lañ ko gën a xame. Le Soleil national ne suuf sin koy defe ci réew mi bëri nay jafe-jafe, waral ba yéeni kaay réewum Sénégal bi xëy def ci taxaw seetlu ci aljuma ji. Suba ci samedi ji la ñuy xaar taalibe yi ca Xelkom. Direct News ne ca atum 1991 le président Abdou Diouf joxoon tooli Xelkom Serigne Saliou Mbacké, mu toll ci 45,000 hectare, ñu fay amal mbay mu yaatu at mu Yàlla sàkk. Ba suba ci samedi ji lan woote ngóob ma. Jëwriñ Cheikh Amar itam yéenekaay bi nee na bii woote at mu Yàlla sàkk Yàlla may ko ca ndam. Ndam hôpital Magatte Lô ba ca Linguère dina ko yeex a dégg. Susu aane seen taxawaay moo ko waral. Accident ba amee ca diggante Linguère jàpp Matam def na léegi ñetti doomu aadama yu ca ñàkk seen bakkan, te loolee loxo pa hôpital Magatte Lô ba nekk ca Linguère jugu ca, nekkit lu doy waar. Ñi amee cancer col de l'utérus itam lu doy waar la ñuy dund. L'As Quotidien ñenn ci ñoom liñ leen nettali ba tey ñu xëy becc ko ci seen yéenekaay daw na yaram. Li daw yaram dëgg ca maako ga ca Kédougou la xewe. Direct News ne ay ndaw yu fa fekk baax ñoo génnoon di ñaxtu ne société minière ya fa nekk nañ leen fàttee dafa jéggi dayoo, taxoon ñu mer ba futu génn di jaamaarloog takk der ya, taal fa ñaari oto, yàq fa itam lu bëri. Gendarme yaata bëri ci ñoom ñu nu fa teg loxo. Anta Seck teg nañ ko loxo. Libération yéenekaay ne ca Yoff Apex lañ ko jàppee. Journal bi ne Anta Seck salon ba mu yore dajaa boole woon di jaayi drogue bi mel ni comprimé te tudd ecstasy. Benn 3500 nga koy doon jaayee. Comprimé bi ku ko jël tàtt ngay def. Journal bi yokku ci ne weeru sàttumbar atum 2021 ba léegi ndaw si moo ngi koy jaay. Fi mu toll nag takk der yi daaneel nañ ko ba teg ko loxo. Boos bi ko koy jaayloo itam gaa yi xàmmee nañ ko ba jamono ji ñoo ngi koy wër.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seek yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee di wàllum saison football bi nga xamante ne mi ngi tàmbalee suba. Lan lañ cee mën a séntu ak lañ ci mën a yaakaar? Loolu la ñuy waxtaan tey ji ak seeni gan ñi ci ànd nag ak Pape Momar Lo. Pape Momar Lo di vice-président chargé des compétitions de la compétition ca Ligue de football professionnel. Monsieur Lo, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi nuyu baax Ndiogu.
Jërëjëf. Daañu ànd tam ci waxtaan wi ak Mbaye Jacques Diop, nekk journaliste sportif. Mbaye Jacques, ñu ngi lay nuyu.
Waaw Ndiogu, maa ngi lay nuyu, di nuyu aussi Pape Momar Lo.
Jërëjëf. Nag mooy may ma tàmbaleeg Pape Momar. Pape Momar, kon suba saison football bi dina tàmbali, mu nekk nag ci contexte boo xamante ne Sénégal nekk champion d'Afrique, waaye itam quelques semaines laata Coupe du monde bi. Ndax mënees naa njort ne loolu dina nekk loo xam ne dina tax nit ñi gën a collé ci football local bi, di gën a dem ci stade yi, di gën a seetaan championnat bi?
Waaw, am nañ ci yaakaar. Xam nga nit ñi sax li war a gën a tax ñu mën a collé ci football local dafa bari. Raison yi dañoo bari. Déjà nga xam ni football local moom mooy grenier wu équipe nationale bi xam moom mooy dem Coupe du monde. Loolu benn raison la.
Beneen raison bi nga xam ni war nañ gën a ñëw tax gën a jàppale football local bi mooy suñu équipe bi dafa qualifié CHAN. CHAN nga xam ne depuis 10 ans demuñu fa, équipe locale bi qualifié na fa, équipe nationale locale bi qualifié na fa pour dem Algérie en janvier 2023. Te joueurs yooyu ñu si joué nag, justement ñuy sélectionné ñëpp, c'est des joueurs locaux, ñoom ñoo war a démarrer championnat à partir de demain. Loolu raison la pour tax nit ñi ñëw. Beneen raison bi aussi lu tax nit ñi war a mën a ñëw mooy Sénégal ci Afrique yëpp nekk nii depuis presque 4 at a ngi nii, bientôt 4 ans, Sénégal moo nekk ci bopp réewu Afrique ci wàllu football. Xam nga loolu aussi paradoxe boobu il faut ñu lever ko. Maanaam équipe nationale porté football national bi fi nga xam ne moom mooy au premier rang en Afrique. Il faut aussi au niveau local que nit ñi enthousiasme bi ñu am ci équipe nationale ñu gën ko jox égal ñu koy jox gaa depuis 2 at. Mais ñu gën ko dolli, gën ko ñoŋal. Bu ko defee stade bi gën a fees, nit ñi di gën a ñëw, nekk dans un cadre de loisir. Yooyu yëpp day participer ci li nga xam ne dafay gën a développer football local.
Ren tamit signé ngeen contrat ak waa 2S TV ngir nag chaque journée match bi ci gën a fës ñu wane ko ci télé bi. Loolu tamit nekk na loo xam te ne dina tax ba nit ñi gën a bëgg football bi, gën a bàyyi xel football réew mi tam.
Waaw, bokk na ci loolu. Mooy loolu aussi raison bu fondamentale la, mooy maanaam visibilité bi. Xam nga aussi booy fekk football moo toll jamono, sport moo toll foofu. Boo amul visibilité, sponsor du la mën a xam, partenaire du la mën a xam, xëy na sa état sax du xam yow ci li nga nekk. Parce que tey jii standard internationaux yëpp, foo dem dans le monde, les plus grands championnats, ñun ñi xam sax dañ koy consommer, parce que xam ni bokkul suñu dëkk, da ngay consommer tous les week-ends, rawatina nga xam ñun ñoo ko moom. Donc loolu aubaine la si ñun, aubaine la également si football national bi que ñoom am partenaire ak 2S, muy wane déjà les matchs phares. Mën na wane benn wala ñaari match phare tous les week-ends. Benn deuxièmement, ba pare jox ñu magazine boo xam ne dédié au football professionnel. Tous les jeudis ñuy def résumé match yi, di commenter, di argumenter, di déglu les experts ñu mel ni ñoom Mbaye Jacques, ñi ñuy xelal, di orienter, di joxe ay propositions, nit ñi di ko dégg, di ko mën a appliquer. Yooyu yëpp bokk na ci li nga xam ne environnement bu ñu mën a créer bu ko football bi gën a mën a avancer. Parce que talent baa ngi fi à l'état brut, mais muy ligue bi ak acteurs yëpp dañ ci war a liggéey pour gën ko jox, gën ko yëkkati, mën a méngóog dayowu Sénégal am actuellement ci football mondial.
Laataa ñu lay bàyyi, parce que yaa ngi doon wax da nga war a dem jumaa ja, dañuy wax ci wàllum jafe-jafe. Xam nañ ne Sénégal tey jii am nañu problème dëgg wàllum stade, infrastructure. La preuve, équipe bu Dakar yi daanaka ñu ci bëri ci banlieue bi la ñuy dem di jouer foofule. Mu nekk problème championnat boo xam te ne stade yi doyul, infrastructure yi am bëriwul. Loolu day am impact tamit ci wàllum programmation match yeeg yeneen.
Non, dinañ ci am impact bu mag, surtout nag boo jëlee Dakar rek principalement. Xam nga Dakar tey jii amul benn infrastructure tey bu mën a accueillir ay match su weesoo stade Iba Mar Diop. Stade Iba Mar Diop, parce que Jaraaf moo fay recevoir ak ren ji Gorée, parce que dañoo obligé sax finalement dem Iba Mar, parce que c'est presque une obligation. Ba Iba Mar boo xoolee presque près de 30 ans kenn football fa championnat. En tout cas au niveau ligue professionnelle musu fa organiser ay match. Loolu problème bu mag la au niveau du département de Dakar. Xëy na Pikine tane na, Guédiawaye tane na, Mbao, Rufisque et cetera, le problème se pose moins. Mais am nañ yaakaar, parce que tey jii xëy na fi léegi at wala at lu ci topp wala 2 at maximum. Effort yi nga xam ne ministre bi fi nekkoon def na ko pour ñu mën a préparer stade Léopold Senghor, préparer également Demba Diop dans le cadre d'une convention FIFA, fédération ak ministère, ba ñu mën ko ñoŋal moom tamit Demba Diop.
Sauf que loolu paradoxe la aussi, champion d'Afrique amul dem coupe du monde, amoo sax ay stade yow mën a jouer ci Ndakaar ak yooyu. Loolu tamit waroo gu rëy la.
Bon, paradoxe la, mais xam nga aussi ñun ñu nekk si acteur dañuy rafet njort rek nii xëy na état bi mu ngi def effort, parce que boo demee tey jii, boo demee stade Léopold Senghor, travaux yi c'est en cours. Demba Diop am nañ yaakaar ne également travaux yi dina démarrer. Ñaareel bu ñu ko amee déjà au niveau du département Dakar, dina permettre équipe yi muy Jaraaf, ay Gorée, ay Renaissance, équipe Dakar yi mën a am au moins fi ñu mën a recevoir, parce que ñoom ñëpp pratiquement Demba Diop moo doon seen fief. Te Demba Diop boo ko tëjee également dafa impacté réellement ci performance équipe yi. Te ko si mel ne Ñaari Tali déjà moom moo ko gën a subir, parce que Ñaari Tali ba nga koy xam déjà dans le cadre du nawetaan ak en championnat, cette performance yëpp c'était pratiquement à Demba Diop. Donc moom moo si gën a impacté d'abord sur le plan sportif, mais également sur le plan de l'accompagnement de l'équipe par ses supporters. Yooyu vraiment c'est des contraintes yoo xam ne xëy na état bi mu ngi ciy liggéey, mais niñ ko mën ko gën a accélérer rek sa amitié am nañ ci yaakaar, parce que travaux yi moom gis ñëpp tey nañ ci bët, mu ngi en cours. Mais Demba Diop nga xam ne mooy principal stade au niveau du département de Dakar, boobu lañu war a liggéey pour jox nit ñi sax, waxuma sax football bi, mais au delà du des équipes, nit ñi seet seen bopp, am benn cadre bu ñuy daje, parce que nit ñi aussi dañuy soxla loolu. Week-end bi nga am foo daje, fi mën a toog di saafonte, di waxtaan, mu nekk un cadre d'accueil Et vraiment de loisir. Loolu am nañ ci yaakaar ni bu ñu ko defee rek dina gën a mën a.
Ñu jeexal rek ci wàllum xaalis. Xam na ne ligue bi day am ay jafe-jafe par yenn saa yi bu ñu demee ba ci diggu championnat am jafe-jafe xaalis ndax sponsor yi ñëw ñoo yooyu. Ndax tey jii yéen a ngi ciy liggéey ci wàllum koppar yi ba nga xam te ne daa ngeen mën a terminer saison bi ci jàmm, am xaalis bi war ci liggéey bi?
Mais liggéey ko sax moo tax tey jii sax 2S mën a ñëw. Am na yeneen partenaires yu war a ñëw. Am na benn partenaire téléphonique bu ñu nekk ci waxtaan bu rëy, boo xam ne am nañ ci yaakaar dina sotti ci fan yi. Am nañ ci beneen partenaire, Lonase, nga xam ne mu ngi accompagner ligue bi daaw, accompagner club yi ba sànq si suba nii rek yëkkati na benn chèque de 15 millions jox ko Casa Sport, parce que loolu c'était dans le cadre du contrat bi lié woon la ligue ak la Lonase. Donc nga xam ne si disposition yi waxoon nañ ni équipe champion bi, même bu lu ko ligue bi di jox aussi, sponsor bi dina ko dolli beneen 15 millions. Xam nga loolu également c'est des pas yoo xam ne franchir nañ ko. Am na yeneen sponsor yoo xam ne mënu ma leen tudd fii parce que xam naa c'est des réseaux de publicité yu bëri yoo xam ne actuellement ñu ngi accompagner ligue bi. Doyul nag, doyul, mais c'est des pas yoo xam ne liggéey nañ ko. Il y a 2 ans, 3 ans amuñu ci woon benn, mais actuellement ni on a au moins quatre ba cinquième bi. Am nañ yaakaar ni téléphone bu mag la ñu liggéey ci fédération moom aussi mu ñëw bokk ci accompagner ligue bi. Loolu aussi bu ñu ko booloo mën nañ jàpp ni football professionnel teg na benn jéego, bien que nag encore des efforts à faire au plan interne. Ñun am nañu war a liggéey, état bi war nañu gën a mën a jàppale, sponsor yi mën nañu gën a jàppale. Ñun également ñuy am ay yeneen xalaat yoo xam dina mën a gën a yoŋal lépp lu ñuy def.
Jërëjëf.
Donc yooyu yëpp ñu ngi ciy liggéey. Am nañ ci yaakaar ni daal partenaires yi daal buy ñëwee gën a am confiance. Yéen presse bi aussi, comme ni ngeen def nii di wax ci ligue bi, parce que souvent dama koy reprocher yenn journalistes yi, damay yéen vous passez parce que 90 % de votre temps à nous parler de Mbappé, de Messi, et cetera. Alors que ici on a des talents. Des Sadio Mané en miniature ñu ngi fii. Des Gana Gueye ñu ngi fii. Vous valorisez les championnats européens, vous mettez en avant les chocs du week-end en Europe et vous ne mettez pas en avant les chocs du week-end au Sénégal. Donc yooyu également c'est des paradoxes yoo xam ni bokk na si li tax aussi suñu visibilité, suñu attractivité gën a fës, football local bi gën a développé. Parce que tout est lépp am na fi pour football local bi développé, lépp am na fi nag. Nit ñaa ngi fi, talent baa ngi fi, même stade yi nga wax ni des efforts ont été faits, mais mën na gën a accentuer. Club yi aussi ñu ngi def beaucoup d'efforts, les clubs, en termes d'investissement, en termes de formation. Tey boo xoolee club yi dafa def lu terre à terre rek.
Est-ce que joueurs yi ñu ngi ci gis seen bopp tamit ci wàllu woowu? Club yi ñu ngi wàccoog joueurs yi li leen war ak ñoom ba nga xamante ni joueurs yi daañu ci gis seen bopp, gën a sawar ci.
Damay dégg nañu naan que salaire yi club bi fay, tout ça. Loolu ku koy wax souvent dafa dul xaw lu mu wax. Club yi, il paye les salaires régulièrement. Am na club comme entreprise yëpp ah. Di ngay dégg ñu ne tey xëy na war nañ fay le 5, fay le 8, wala fay le 12, et cetera. Loolu mën na am, mais amul benn club bu mën a toog fii ne fay ma fayul salaire. Mën na am des retards et cetera. Yooyu mën na am pour certains clubs, pour certains, pas tout le monde. Mais il y a des clubs yoo xam ne qui ont de bons salaires et qui payent régulièrement. Mën naa citer au moins neuf clubs en Ligue 1 yoo xam ne dañuy fay seen ay salaires régulièrement et des salaires qui sont des salaires corrects par rapport aux standards yoo xam ne moo am ci Sénégal. Loolu également effort yu club yi di def la, di def des efforts sur le plan de la formation, di def des efforts sur le plan de la communication. Tey jii boo xoolee les réseaux sociaux, club yi rek nga ciy gis. Boo xoolee en termes d'investissement, club yëpp pratiquement am ñu ngi am ay bus, des bus yoo xam ne boo leen xoolee du doo leen duñu wutee dara ak busu Barcelone wala bu busu Real de Madrid. Xam yooyu ay efforts yoo xam ni qui sont en sourdine, nekk ci suuf, il faut ñu koy fësal. Parce que fësal ko moo tax nit ñi di am confiance pour ñëw si stade yi. Fësal ko moo tax nit ñi également di am confiance, partenaires yi di ñëw di xam ne ah fii kat man su ma su ànd ak ñoom sama liggéey, sama image dina dem, sama produit également dina gën a mën a jar. Parce que am na effort yu bari ñuy def ci Jërëjëf.
Ñu lay sant bu baax.
Nit ñi xam ko. Jërëjëf.
Jërëjëf, ñu koy sant bu baax moom Pape Momar Lo, nekk vice président chargé des compétitions et de la communication de la ligue de football professionnel. Di jégalu ci moom ndaxte dafa war a dem jumaa ji, teewul nangu naa waxtaan ak ñun, may ñuy minute ci waxtoom naata muy dem julli ji. Ñu koy gërëm baax moom Pape Momar Lo. Jeexal ak Mbaye Jacques Diop. Mbaye Jacques, ñuy jégalu ci xaar bi. Wàllum championnat bi ak ñu muy tàmbali nii, dégg nga li Pape Momar Lo wax, wàllum infrastructure, wàllum salaire ak yooyu noonu. Est-ce que sa xel dal na ci ne mën nañu am championnat boo xam te ne dina am engouement, waaye tamit yenn jafe-jafe yi du si am?
Waaw, sama xel dal na parce que d'abord damay saluer en tout cas les efforts, initiatives très louables des ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk football professionnel bi, parce que soo xoolee ni depuis pratiquement plus de presque 10 ans, 13 ans, ñi ngi doxal lii sans pour autant am subvention ni soutien. Donc loolu aussi c'est des initiatives qu'il faut saluer. Maintenant, football professionnel aussi dafa am lu ñuy wax un cadre incitatif boo xam ne moom moo koy permettre moo am éclosion des talents yoo xam ne dañ nekk dans de bonnes conditions d'imagination.
Mais aussi initiative privée bi, parce que dafa am socle. Socle bi mooy tey dafa am ñaari levier. Benn levier bi mooy li nga xam ne mooy la volonté politique même qui est affirmée et pratiquée. Nan lañ koy defee? Bon, Pape Momar wax na ko, avec la construction des infrastructures sportives, la formation des cadres techniques et administratifs, mais aussi la promotion du spectacle, parce que aussi boo xoolee sport yëpp tey promotion la. Sport yëpp tey spectacle la. Tey spectacle bi, il faut ñu def promotion pour mën ko jaay, pour faciliter aussi promotion boobu ak commercialisation. Il faut que football bi am visibilité, ni ko Pape Momar Lo waxee, que journaliste
Ak 2S bi, xam naa loolu li ñu koy wane ci télé bi dina tax ba mu am visibilité.
Et vraiment dañuy saluer aussi partenariat bi ñu signé ak la 2STV pour mu retransmettre l'équipe. Maintenant aussi, sport dafa laaj aussi lu ñuy wax ay investissement ak financement. Soo xoolee par exemple, damay joxe exemple, sànq wax naa ko ci nasaraan, mooy pêche sénégalaise. État Sénégal bi mu bëggee pêche bi développé, lu mu def? Dafa tabax ay port, tabax ay quai de pêche, tabax sax école supérieure de vétérinaire, tabax centre de recherche. Et loolu bu fekkee def nañ ko ci football, dafay nekk aussi une bonne chose pour l'économie nationale. Soo xoolee tey Brésil, lan mooy seen premier secteur d'exportation? Lan la? Football yi. Le Brésil a presque plus de 3000 à 4000 footballeurs exportés ailleurs. Donc tey war nañu mën a inciter aussi les hommes d'affaires, wan leen ne sport bi am na rentabilité, instrument de promotion économique et sociale la, parce que ñun dañu am modèle bi dafa baax. Ah, modèle bi baax na parce que am na opportunité d'affaires. Maintenant opportunité
Est-ce que bu ñu ci investir yéen ci génn, maanaam boo xoolee dépense yi mooy ëpp que li nga ciy am ak yooyu noonu, boo investir sa xaalis, risque boobu est-ce que di nga ko nangoo jël?
Je vous donne l'exemple. Par exemple, gis nañ fi temps yi ku fi jënd par exemple Moustapha Name, équipe bi mu jëndoon, ñaata lañ ko jëndee? Équipe boobu 65 millions la tubaab bi jëndee équipe bi. Ñaata la jaayoon Moustapha Name à Paris FC? Bi mu koy jaay ay 300 millions. Bi mu ko jaayee temps yi, bu mu demee xaw ma dëkk boobu ñuy wax, xaw ma ban dëkk la dem, xaw ma comment il s'appelle, Luxembourg xaw ma lan, 1 milliard lañ ko jaayee. Donc loolu moo lay won ne, mais non, aussi il faudrait que suñu dirigeants yi aussi am au moins ay initiative. Initiative mooy nga woo ay borom xam-xam yoo xam ne seen xel màcc na, ñu gëstu la. Boo jëlee allusion ku mel ni par exemple le professeur Ablaye Sakho, maître Seydou Diagne, Ahmed Dieng, ñi nga xam ne ay docteur Nala Fall wala docteur Mohamed Ndongo, ñooñu bu ñu la xalaatalee war nañ la mun a génneel loo xam ni dina baax en besoin, dina am ay besoin en investissement, mais aussi ay besoins yoo xam ni dina la permettre yow tey, parce que am na loo xam ni peut-être que les dirigeants professionnels xamuñu ko, muy le PGE. PGE dafa nekk benn affaire boo xam ni sport war na ci mën a bénéficier. Maanaam xam nga boo xoolee ci fonctionnaire yi am na DMC, prêt DMC, mais war na am PGE, mooy le prêt garanti état. État moo lay garanti auprès des banques pour xam ne ñii c'est des initiatives privées mais d'utilité publique, ñu lebal leen xaalis pour ñu mën a dem dans le monde du sport. Maintenant aussi Ndiogu, am na loo xam ne aussi il faut ñu gëstuwaat ko, mooy le cadre réglementaire. Ñu xoolaat ko, defaraat ko, parce que bu ñu defaree cadre réglementaire bi, moom mooy jël en charge toutes les mutations du ak les changements yoo xam ni dafay permettre ki nga xam ne moom mooy investisseur bi dafay orienté wu vers ce qu'on appelle une logique de financiarisation. Et loolu yëpp lu ko ëmb mooy une bonne politique stable dans la gouvernance sportive, parce que gouvernance sportive aussi tey dafa baax ñu moderniser suñu gouvernance, changer aussi suñu mode de gouvernance.
Jërëjëf Mbaye Jacques, waxtu bi def na ñi koy sant koy gën a baax moom Mbaye Jacques Diop.